Milliards. Mais alors, monsieur le ministre, si nous devons
Doon ñëwaat un peu ci li nga xamante ne moom lañ leen demandé ci budget bi woon, ginnaaw bi muy wax ci li nga xamante ne vous nous demandez de serrer la ceinture, te yéen a ngi def ci li nga xamante ne moo di seen prestige. Alors tey loolu moom moo génn ci rapport d'exécution budgétaire bi ci ñetti trimestres yi nga xamante ne gis nañ ne seen dépense dafa yokk, waaye li nga xamante ne moom moo di peut-être investissement gisuñu ko ci wàllu woowu. Modou.
Bon Fatima,
rapport bi noo ko jàngatee?
Rapport Cheikh Diba bi de, Cheikh Diba góorgóorlu na ba indil Sénégalais yi rapport, ndax lu waroon génn ñetti yoon ci at mi, mu góorgóorlu ba génnee ko benn yoon, ñett wala ñeent. L'essentiel ko man lu mën a xew rek indi na rapport. Dépense yi daa ëpp ak daa néew ak bor bi daa ëpp ak lu mën a xew, fexe na ba indil askan wi rapport. L'essentiel que mooy li ñu doon xaar ci moom mooy rapport bi ñëw, kenn ku ci nekk génne ci saw laaj. Man nag ba tey maa ngi laaj rapport bi lu tax 8 milliards yi fesu ci yi waroon jëm fële ca Bakel. Omar, xam naa yow lay poser question boobu, comme ni nga ñëwee ci chiffres yi léegi, foo ko ci gis wala dañ cee yeggagut? Rapport bi it su ma jumul 19 pages la, ah su ma jumul. Voilà, man nag 8 milliards yooyu daf ma yitteel lool, ndax Bakel 8 milliards moom département bu mu dugg ña fa yeewu war nañ koo yëg, parce que du caaxaan. Beneen bi ci des mooy gis nga dañu diggoon budget bu sincère la ñu Ousmane Sonko diggoon. Nañu Macky Sall ak ñi mu àndaloon, budget yi ñu yoroon ñoom dañ ci daan dugal ak mbuxum. Budget bu sincère mooy lan? Mooy koppar yi nga xamante ni si moom nga tànn, ñu voté la ko Assemblée nationale, nga war koo jëlee ci askan wi, lenn li nga war ko leb, lenn lu ci nekk foo ne fa nga koy dugal, boo ci yeggee foofu nga koy dugal. Loolu mooy budget bu sincère. Ñu ne Macky Sall ak ñi mu àndaloon, koppar yi nga xamante ni si moom lañ daan voté muy budget bi, ñu daal leen ko jox muy kopparu réew mi di alalu askan wi. Ñu ne li ci ëpp dañ ci daan dugal ak mbuxam, ba loolu moo indi sax tey topp gi ñuy topp ñenn ci way politique yi ba ñuy dem prison. D'abord bu loolu amee nag, tey rapport bi génn, ñu gis ni rapport bi li ci gën a fés mooy ay bor, waaye bor yi ci gën a fés mooy dafa yem ci seen biir. Xam nga yéen dañ na da ngeen naan suul bukki sulli bukki, mënees na ko jàngate noonu, mais mënees na koo jàngatee fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënday bari rek waaye pax du am. Ndax bu dee dañuy leb di fay bor, kañ lañuy fatt bunt bi? Da ngay leb Omar Ndiaye pour fayee Fatima Diop, boo paree ci Omar Fatima topp la di, boo paree ci Fatima Omar topp la di. Nga dem leb Alassane Balde pour fayee président Lamine Gueye, ah boo paree ci président Lamine Gueye Alassane Balde topp la di. Kañ ngay wàccoo ki bor? Beneen bi ci des li ci garaaw te yéeme mooy rapport bi li mu gën a feeñal mooy investir bi nga xam ne moom la état bi war a investir ci xaalis bi muy leb pour mu jural ko njariñ, mu jural ko yeneen koppar yoo xamante ni si tout le temps état bi dina ci mën a basé wu. Loolu la ñu gisut, loolu la ñu tegul gët. Dañu gis ni koppar yi li muy bari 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 dafa yem ci seen biir, tuba yu paate képp ci boole. Loolu nag la wolof naan borom kiloot bu jàngoo sol. Séddale bukki ba lañ ko séddale. Bukki yaayam dafa faatu, mu rey nag wi, saam ko juróomi saam, na bii bukki, bii njuur, bii sàmba, benn bi ki ndeyam dee, bi ci des njëkkante la teg naa ci loxo. Juróomi saam yëpp féetewoo ci moom.
Mour Fall.
Juróomi saam yëpp féetewoo ci moom, kon xanaa bukki lekk na nag wa.
Ah, lekk na ko de.
Jeexal na ko kay.
Ah, rapport bi it loolu rek la wane, mooy li bor bi di bari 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 dañ koo fayantoo ci seen biir. Waaye xam nga li ci yéeme nag mooy dépense bi ñu wax ne moom la état bi dépensé parce que mu dem ci 400 nanga milliards. Omar, su ma juumee nga ne ma da ngaa juum. Tey nga ni dépense bi lan la? Ñu ni la li ci ëpp lu jëm ci wàllu bureau, wàllu ay climatiseur, wàllu ay photo, wàllu ay salaire, ay papier, ay ordinateur, et cetera. Waaye léegi fan lay feeñ ci dundinu néew ji doole bi? Loolu ki nga xam ne BTP rek la yaakaar te ñu arrêté woon lépp lu jëm ci wàllu sànce yi, moom xaalis bu bari boobu ñu lépp lépp tam bokk ci moom, ci ñi ko war a fay, ñu lépp ko ci turam moom, parce que mi ngi bëgg a toog 2 ans yoo xamante ni si liggéeyut. Waaw, moom xaalis boobu noonu lan moo ciy wàllam, lan moo ciy ab cëram? Xaalis boobu li muy bari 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 bari, kañ la ciy gis boppam ak naka la ciy gisee boppam? Ñi fi jóge woon de nee nañ ñoo yaay ay sàcc lañ, loolu lañ leen jiiñ, muy Macky Sall ak ñi mu àndaloon, muy waa Benno Bokk Yaakaar.
Ousmane Sonko bi mu ñëwee ak ñeen àndal, dañ ne ay sàcc lañ, ba wax ni réew mi dañ ko fekk mu nekk état en ruine. Ba moom premier ministre, président Diomaye ni ci gàttal, ci wolof booy tekki li mu wax, mu ne réew mi ni ñu ko fekkee, maanaam mu ngi mel nit koo xam ne da nga koo jël sës ko fenn xoj ko, tant que bàyyiwoo ko du mën a wàcc. Maanaam kon ci gàttal mooy réew mi da nga koo jël dóor ko ci miir bi xoj ko, fekk bàyyiwoo ko du mën a wàcc. Ñu gis El Malick Ndiaye, président assemblée nationale, mu dem Yoof ni matt mu tooy lañ fi fekk. Ma ne ko El Malick, laaj digoo ñu woon matt, da ngeen nañu woon Macky Sall matt lay toggee, ñun am nañ gaz. Bu ñu ñëwee gaz dañuy indi. Waa kuy toggee matt, Fatima, yow miy jigéen di togg, booy toggee matt ba pare ci toggee war a fay sa matt, nooy def? Doo ci sotti ndox? Danga ciy sotti ndox, ndax ki la war a remplacer ci waañ bi moom gaz la am, te yow matt nga am. Ñaxtu nañ, diaboliser la, boole la ak askan wi ba ne yow ab toggukat nga, waaye Ablaye Wade këriñ la fi bàyyi woon, yow matt nga am. Ñu ne matt mi baaxul, gaz ko gën, ndax matt mi saxaar si ci génnee baaxut, mën na joxe cancer, mën na joxe lu ne. Loolu la ñu diaboliser. Ngay dem tooyal sa matt, waa ji ñëwaat na day xam bu matt mi fekk mu tooy, mu day booleeg nit ñi naan leen matt mi matt mu tooy laa fi fekk. Ndekete bi mu naan matt mu tooy la fi fekk, ñoom seen kër am nay gaz. Kii jënd oto 50 millions de xanaa toggeewul matt mu tooy. Kooku de dépasse am doy na ba muy tal oto 50 millions francs CFA. Ba pare dañu takk leen seen biir yi. Lu tax ñuy takk suñu biir yi te ndekete xaalis bi ngeen leb yëpp da ngeen koy dépensé? Lu tax ñu war a xiif te ndekete xaalis bi ngeen leb yëpp ci seen biir la nekk? Sàcc si kat ñi ñëwoon ay sàcc lañ, muy Macky Sall ak ñi ñu àndal, waaye Benno Bokk Yaakaar. Sàcc si la ñoo fi def autoroute Ila Touba 316 milliards. Autoroute ba di ñu jural ay koppar. Boo ci yéegee aller retour Touba yépp da nga ci fay lu mu gàtt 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 9000 wala 9500 sa aller ak sa retour Touba. Xanaa kon autoroute boobu sàcc yi def fi amal nañu njariñ. BRT ñu ne coût bi dafa rëy, dafa bari, xaalis bi leerul, nañ ko leeral. BRT de suba bu ñu xëyee mu indi dara ci keesu nguur gi. Train ancien train yi nga xamante ni si moo fi nekkoon, Sénégal Mali, Sénégal Bamako et cetera, boobu de xanaa waxtu wu départ dina indil Sénégal koom. Waaye suñu biis yu bees yi nga xam ne tout le temps mi ngi bàyyikoo ci banlieue bi dugg biir Dakar, ñu ne coût bi dafa ëpp, xaalis bi leerul, dañ ko war a leeral. Xaalis boobu de tout le temps mi ngi ñuy indil koom ci keesu nguur gi. Waaye yaa xayti mu laana sàcc yooyu comme ñooñu fi mën a tegal lu ñu teg bët, ñi ne ñoom dañoo jub te la sàccee daan lépp cim at, ñii lépp nañ lu ko ëpp ci lu matut am at. Waaye ñii seenu jub anamu? Sàcc de bi ñu fi nekkee ñun ñu ngi doon lekk. Sàcc de bi ñu fi nekkee ñun ñoom ñi ngi doon investir, ñun ñu teg ci bët. Sàcc de bi ñu fi nekkee ñi ngi doon leb di liggéey, ñu gis ñii di leb ñoom di lekk. Loolu du suul bukki sulli bukki de. Loolu mooy fukki di gas fukki di suul, pënday bari waaye doo gisum pax. Parce que bu fukki taxawee di gas yor peel, fukki taxaw di suul, kañ la pax di génn? Dañuy lépp fayee ci seen biir, lépp lekkante ci seen biir. Waa baadoolo bi moom ana wàllam? Ki la fal moom te nga ne ko woon mën nga lépp, moom kañ lay jot ci wàllam? Baykat bi moom kañ lay gis boppam ci koomu réew mi? Ki nga xam ne ab ouvrier la, maçon bi rek la yaakaar, minebar bi, carreleur bi, kiy takk fer, jaaykatu gerte caaf bi ci buntu bi, jaaykatu ndox bi, jaaykatu sandis bi, menuisier bois bi, tailleur bi, apprenti car rapide bi, dawalkatu tata bi, waaye ñooñu kañ la ñuy gis seen bopp? Bu dee li ngeen leb lépp ci seen biir ngeen ko dugal, pourtant bor boobu day wékkuwaat ci seenum ndodd, bor boobu day teguwaat ci seen kaw. Waaye nag ñoo yey, ndax réew moo xam ni lu musul am ci àdduna la ñu créé, fu mu jaar dund lu mel nii muy lan? Foofu lay daanelee. Benn carte ñaari président, ku ko am loo am jëlal, Fatima.
Jërëjëf. Alors Omar, ci wàllu masse salariale yi, gis nañ ne dafa exploser d'une part parce que am na loo xamante ne nemmeeku nañ ko, donte yaa ngi koy wax tout à l'heure ci li nga xamante ne am na ay licenciés yoo xamante ne nemmeeku nañ ko ci wàllu woowu. Alors sur ce point, am na également ay recrutement yoo xamante ne gouvernement bi def na ko jëm ci secteur privé, ñoo xam ne secteur privé bi lañ jóge ak surtout diaspora bi. Tey bokk na ci li nga xamante ne moom moo tax ba mbir mi gën a diisaat ci gouvernement bi.
Waaw, surtout ça quoi, parce que man loolu moo ma xaw a jaaxal un peu. Xam nga rapport yi, xam nga ñaari rapport la. Xam nga dafa am rapportu quatrième trimestre 2024 ak man nag 2025 laa gën a focaliser wu quoi, parce que moo gën a récent. Mais boo xoolee par rapport ak bu ñu la nee les agents de l'État, il y avait 181 000, léegi on a 186 000 agents de l'État. Où est la rationalisation dans tout ça? Léegi waaw, cinq ay 5000 yu yokku. Léegi ñaata nit lañ dàq? Ñaata nit ñoo perdre seen emploi ba état bi toogee ba léegi? Xam nga loolu tamit ça peut poser problème, parce que tey jii boo ñëwee ne état bi, boo ñëwee par exemple ne ah Modou Fall, yow de li ngay doxalee baaxul, da ngay yàq, li nga jël ci ay nit, li nga recruter ci ay nit dafa bëri, nga ñëw wàññi.
Ba nit ñëpp jàpp loolu. Après, on se rend compte que yow, tu as recruté combien de personnes? On se rend compte que aussi tey fonctionnement bi ci wàllum personnel.